Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daa leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gën nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo, ñu dégtal leen ko, mu nekk ay jàngat, ay révélation yu ama am solo. Mu mel ni que ne mën nañ ne Sénégal fa mu nekkoon dafa mel ni nag ma nga fay bëgg jóge. Dinañ si ñëw lu tax ñu wax lu ni mel, dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne amoon nañ ko si vidéo bi, surtout ndaw ñi jamono bi taxawaay bi nga xam ne nag ñoo ngi koy. Waaye tamit opposant bi nga xam ne nag ñooy ko doon xaar, ñi nga xam ne war nañoo opposé ñii, dafa mel ni nag gisaguñu ko, ndax ñi nga xam ne mën nañ ne dañ leen opposé ñi ngi xaar seeni défaite, waaye nag gisaguñ ci dara dara. Lu yàggul dara gis nañ premier ministre Ousmane Sonko lu am solo li nga xam ne def na ko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ñi nga xam ne neen dañuy opposé, déggoo leen ñu wax si leen. Bu yàggul dara kii di Omar Sow, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko, mu nekk kàddu yoo xam ne doy na waar lool, Sénégal yu bare bare nag di ko ñaawlu. Moom nag défaite bi nga xam ne moom la yéene gouvernement bi, yëkkati na ko, wax ko, nëbbu ko, làqu ko, mu nekk ay mbir yu doy waar. Loolu lépp du ñàkk dina si ñëw si yeneen vidéo ak ay révélation. Ñu teelu vidéo bi ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daal ko si amal. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñun waa patriote nañu sant Yàlla baax a baax a baax. Ñun ñooy état boo xam ne kenn mënuñu opposé ci sunu bilan, ci dund gi, ci marché gere gere yi kenn mënu ci opposé, mënul nekk opposé nu ci loo xamante ni non ci yére ngeen mën a langaamu. Jakarta yi, oto bi panne, Ngoone Saliou, Zahar, xaw ma lan, xaw ma Salma Fall, Azura Fall. Non, Yàlla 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 du nit, wante la Yàlla du nit. Ousmane Sonko kenn mënu ko opposé, bul sonn comme ni doon def Macky Sall, sàcc nañ fii suuf si lii nangam lii, non mënta ne. Barke Alxuraanu Karim, yii rek ngeen mën a opposé bi. Oto bi panne, Jakarta Amani, ñiy dawal camion Mali, nangam ak nangam. Waaye opposé que ci seen bilan, opposé que ci li leen Sénégalais dëkk, dina leen të comme laal jant bi ak seen loxo nu mu leen tëwee. Barke Alxuraanu.
Waa ji mbokk mi ngi dëggal li nga xam ne moom la Sonko waxoon ci koo xam ne dañoo fekk ci moom. Sonko daf naan compte boo xam ne 1000 milliards. Waa ji ne waxin wi mu ne moom def nay gëstu ba xam ne du compte ba moo am 1000 milliards, waaye benn sénégalais boo xam ne am na 1000 milliards, benn sénégalais. Xam naa li ma bëgg ñu defaat ci leeral rek, wala waa ji defaat ñu ci leeral sénégalais boobu ndax lan la, ab businessman la moo ko am wala politicien. Doonte gëm naa ne politicien la, wala gëm ba ba muy dañ, wala gëm ba ba loolu di dañ. Muy loo xam ne dëkk biñ ne moo gën a, maanaam 25 personnes yi gën a pauvre ci àdduna bi, Sénégal ca la bokk. Ci dëkk boobu lañ ne am na ci koo xam ne am na 1000 milliards, am na 1000 milliards am amam. Muy lu yéeme, waaye lu ruslu, waaye lu ruslu nag, lu ruslu, ndax dëkk boo xam ne nit ñi lekkuñu naanuñu, ndax 1000 milliards kat ka koy am ci compte wala ci ay comptam la muy tekki rek. Wax naa la léegi du businessman, ndax bu doon businessman du demee noonu mukk, déedéet. Loolu foo ko fekk rek politicien lay doon, ndax bu dee businessman yi wala laajoon sama grand wala maa sëriñ bu bi, da ngay gis ne dañuy tasaare seen alal fu ñu dugal ko fa, mu leen di génneel dara. Ñoom nag comme dañoo jiite réew mi nekk ay sàcc, ay sàcc, xalaatuñu. Bari na ñoom ñooy ji ñu milliard wala ñu ci yori milliard, doo dégg mukk ñu tax ay usine, xalaatuñ ko sax. Seen 10,000 xel ak juróom xalaatu ko, ndax ay sàcc lañu. Léegi la ñuy def rek mooy dañ koy jël di ko par di ko dénkaane ci ay compte, di ko tasaare. Am na ci sax compte yoo xam ne bis buñ dee dañ koy ñàkk, dañ koy ñàkk carrément, dañ koy ñàkk, ndax alali sàcc rek la. Alali sàcc nag la waa ji waxoon, alali jaamul mën nga ko yàqal borom boo ko sàccee, waaye mën nga ko bañ a jariñoo, mën nga ko bañ a jariñoo. Mbokk yi di wax ne Ñaan nga genn rek la, mooy alhamdulillahi lasi najjaana min alqawmi dalimin, min alqawmi dalimin. Ndax wax naa léegi ne diine ju nu gëm muy diine lislaam, li ñu Yàlla jàngal subhanahu wa taala mooy diine yi joxe alal ji nga moom, nga xam ne yaa ko liggéey moom ko, mu leew la domm sax ñoo la boo amee 10 génneel benn ba joxe ko, juróom-ñeent yaa ko moom génneel benn ba. Di ko def zakat, muy li ñuy wax zakat, nga xam ne xataa li nga bay ba moom ko, nga xam ne sa mbay la yaa ko moom it noonu la. Am nga fukki sabaar yi du sa xam nga nu sabaar yi ko wala di waxe sabaar fudd wala fàtte ci dugub yi. En tout cas la nga bay ci am ci ko am ko ci dugub, xam nga nu ko wala di waxee ci ay sa, en tout cas nga génnee ci zakat. Noonu lay amee ci azaka ji, ci lan, ci dugub ji, doo ko amee ci lépp. Bu demoon nag ci fostox nag muy gerte gi, kooku wax dëgg Yàlla boo demee Seydi Hadji Malick dafa ne dañ koy génnee, mu ne axwat moom la ko waxee, maanaam génnee azakay gerte moo gën a léemtu. Boo demee ca kaw la xaw ma léegi, waaye dañ daan wax duñ ko génne azaka, zakatul fostox duñ ko génne azaka. Waaye boo demee Tiwaawan Seydi Hadji Malick dégg moom ci am mooy dañ ko war a génneel azaka, ndax nee na moo gën a léemtu, moo gën a maandu, moo gën a wax, moo gën a neex a dégg. Donte ulama yu baree bare loolu la ñuy wax, dañ koy génneel azaka muy gerte. Waaye mbay yi ci des yëpp, dugub ji ak nangam yëpp dañ koy génnee. Alquran ne kañ ngeen koy génnee, muy watu xaqahu yawma xasadihi. Ah si bis ba ngay bis boo góobee ci ngay génne azaka, ci ngay génne azaka. Loolu li muy tekki mooy ndem sa alal ji nga bay moom ko da nga cey génne azaka, sa alal ji nga commerce da nga cey génne azaka. Kon li muy tekki mooy sa am alal ji nga am, am nañu ci am xaq, waaye ndem alal ji nga moom la am ñu ci am xaq, ko kay fa alal ji nga xam ne da nga koo sàcc. Fi amwalihim xaqun, xaqun li saaili wal mahrum, wal mahrum li saaili wal mahrum, wa fi amwalihim xaqun, wa fi amwalihim, seen alal ñoom jee, seen alal jee ñoom am na ci ñu am xaq li saaili wal mahrum. Léegi nag yow mi nga xam ne dañ laa jiital nga war a sàmm alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, ma koy di wax ne ñaan nga nag buñ koy fàtte mooy alhamdulilahi lasi najjaana min alqawmi dalimin. Wax dëgg Yàlla nëgën daaw metti woon na lool, waaye buñ nee ba ren, parce que lii Sonko di wax kat am na it nëgën daaw mënu ko woon wax, nëgën daaw ji mënu ko woon wax, tey bañ ne ba téye dossier la ko mën a wax. Di wax la ca des nag mooy topp leen képp ku sàccoon alalu réew muy ku guuxoon nanga ko goqi. Ñu ngi leen di siyaare.
Ñu ma gisoon ndaw ñi fan yii moom, wax dëgg Yàlla ñuy def ay vidéo di sensibiliser borom moto yi, seen taxawaay rafet na de. Lii de daf may fàttalil waxtaanu Serigne Cheikh Tidiane Sy, daraan wax naan jamono ngi ñëw boo xamante ni bii ndaw ñi ñoom ñooy jubbantiwaat seen moromi ndaw, ñoo leen di defaraat. Mu ne mag ñi ñëpp ay dof lañu, mag ñi ñëpp ay dof lañu, xamuñu dara. Nee na ndaw moo mën a jubbanti ndaw moroomu ndawam ba tegaat ko ci yoon wi. Te fan yii ni ma gisee ndaw yi Sénégal yi ak borom moto yi, wax dëgg Yàlla yéen leen di indiwaat, parce que ñu bari ñu ngi def ay live di leen di yee, parce que bu doon communication boo xamante ni bii mag ñee ko ñoo ko doon def, wala ñu ne ci état bi ñoo koy waxaat toppaat ci ñoom, booy def fi nekk xam nga di xëccoo ak ñoom di taal ak ay yàq ak yu ngeen xamul. Waaye ab gune bu gisee ne moromu guneem comme moom moo koy dellusiwaat di ko xamal ni ko yow da ngaa war a am jom, da ngaa war a bokk ci ñiy defar dëkk bi, waaye war a bokk ci ñiy yàq dëkk bi. Ndaw loola bu dee ndaw lu ànd ak xelam la, dina bàyyi lam doon def daal di dikkaat, xam ni sama moroomu ndaw kon comme man kii nan la def ba tey mu mën a toog taxaw di ma sensibiliser pour man ma bàyyi ci yàqte gi ma nekk, mën a bàyyi sabotage gi ma nekk, ñu mën a defar réew mi. Ndaw loolu day tourné waat ñëw ànd kooka. Moo tax fii ngeen ko jàpp fi la def leen seeni live vidéo yeeg yëpp nday tasaaroo. Su ko defee borom moto yi bu nu ñi nga xamante ni bii xamuñu, bu nu gisee vidéo yi dinañ xam ni seen moroomi ndaw comme ñoom ñoo leen di woo ñu leen kaay leen ñu defar rek dëkk bi. Tey di waa ji wax da ngeen daan coow, dañoo bëgg état jàppale ñu, dañoo bëgg état jàppale ñu, dañoo bëgg suñu liggéey bi ñu koy defaraat ba ñu mën noo boole ci dëkk bi. Policiers yi dañ ñuy jàpp rek di laaj ay 1000 francs ki 2000 ak 5000 te teguñu ko fenn. Waaye léegi état bi ñëw na ñu leen léegi pour léegi ngeen mën a génn ci jafe-jafe yi ngeen nekkoon ak tuumaa yi ñuy teg seen kaw, ay agresseur ngeen ak da ngeen di këf saagi jàmbur yeeg yi, da ngeen di karaté yor seen moto yi. Ñu ne leen léegi kaay leen ñu defaral seen moto yi ay numéro nga xamante ni dinañ leen mën a xàmmee. Képp koo xamante ni yorte nga am moto dafa ñaawteef, boo dawee dem bu nu gisee sa numéro moto boobee bu ñu ko identifier xam ki mu doon day yomb. Ngeen bëgg a taxaw naan du fi am,
Gis naa waa Kaolack di def yëfi dof yoo xamante ni naan day taal ay pono yu kenn xamul, di baare ay tali. Seen yëfi dof yi doo leen ko bàyyi, yéen waa Kaolack. Waa Casamance ñëw di leen toppandoo ak feneen ak feneen. Nekk leen ay nit, da ngeen xam ndaw ñi ñoo war a def.